Yëglekaay yi li ñu xëyee tey, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, waxtaanee lu bëri jëm ci réew bu Sénégal, rawatina wàllu koppar ak yeneen ñu xeetoo politique économique ak itam social. FMI sur les lignes du projet la rek daal di lu mel ñett ci ay ponk yoo xamante ni dikk na ci, ñu taxaw ci li ñu dippee la chute des obligations en dollars du Sénégal. Élection yi nga xam ne itam daañu ko amal 17 ci weeru novembre bi nga xam ne nag moom la dëgmal, mu soxal li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi, ñu teewal war a boog ñu war a teewal askan wi ca pencum ndawi réew mi. Li nga xam ne itam daal na ci dikkaat bu baax a baax ci lu soxal wàllug politique, Serigne Moustapha Sy, kàddu yu mu yëkkati daañ ci dikkaat bu baax a baax ca diwaan bu Kolda, wala boog laata loolu célébration bu li nga xam ne nag moom moo di guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàppal ne nag fu ci mel ni Tiwaawan, Medina Baye ak itam Touba, Yoff, foofee nag daal nañuy waxtaanee lenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nag ñoom ñoo tënk askan wu Sénégal, maanaam société yi bëgg nañ ci société bi bëgg nañ ci itam li nga xam ne moom moo di ay saafara. La xew ca diwaan bu Kolda mi ñuy nittali ñaari village yoo xamante ni ñu jege lool, ñu doon rek amali fitna, kenn koo xamante ni nag jàppal ne yaramam nag handicapé la boo xamante ni dañ ko rek daal di jam ci li nga xam ne nag moom moo di loos. Ñu dikkaat ñàkkum deret bi nga xam ne moom moo am ca centre national bu transfusion sanguine wi nekk fii ci booru université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Jàppale ne foofee nag daanaka deret dafa manqué, tax na nag ña fa nekk di sàkku ci askan wi ñu ñëw ci mbooloo mu takku mën a maye deret, bu ko defee ñu mën a sauver li nga xam ne nag moom moo di ay bakken. Soxna naata lu nu mel bokk na ci li nga xam ne nag L'Observateur daal dina koy tënk. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay. Enquête dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom la ñu jotee ca Tivaouane. Jàppal nag Mouhamadou Makhtar Cissé daal dina koy jox xalif général kullu Tidiane, mu soxal nag caabi juma jafa nga xam ne nag boobu ak léegi ñongo ca woon, mu doon joyau bu yanj boo xamante ni ma nga sa dëkkub Hadj Malick Sy.
Le Quotidien lu mu xëyee?
Le Quotidien la mu xëyee bokk na ci payum li nga xam ne nag moom moo di bor bi, les comptes flambent. Lu ni mel mu ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi. Jàppal lu toll ci 808 125 milliards à rembourser dès l'année prochaine, mooy li nga xam ne moom la ñu war a fay.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Le Soleil national di kat bu baax a baax ci le premier ministre moom Ousmane Sonko ca diwaan bu Tivaouane. Moom itam daal dina gën a rattaxal li nga xam ne nag moom moo di diggante yi, diggante état bu Sénégal ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci këruk diine yi, soxna naata.
Ñu jàll ci Tribune.
Tribune di kat bu baax a baax ci li ñu dippee sombre prédiction après leur séjour fii ci réew bu Sénégal. Sénégal va mal selon le FMI. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa FMI, guute gi nga xam ne moom la ñu nekk ci la ñuy àddu.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien ak itam Elimani jëwriñ ji moom Ousmane Sonko jëm ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu nam amal ci atum 2024 bile. Pastef snob ses alliés, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien.
Ñu jàll ci Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci moom mi nga xam ne dafa njort ne Ousmane Sonko du ko dumooyu, moom Serigne Moustapha Sy. La mu xam le moom moo di nag mi ngi koy xaar ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal.
Ñu jàll ci Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ak xalif général kul Tidiane, kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati. Aminata Touré moom itam ndaje bi mu doon amal ak way taskatu xibaar yi, la muy sàkku ci ki nga xam ne moom moo fi nekkoon njiit bu réew, président Macky Sall, ak itam Amadou Ba, jëm ci li nga xam ne nag ñoom ñoo di seen ay ministre, nee nañ leen topp ba lépp loo xamante ni jëloon na ko te ñu soxal alalu bokk moomeel ñu jéem koo foqati. Lu soxal itam li nga xam ne moom moo di page 5 Bés bi Le Jour, waxtaane na lu soxal wàllu Barça ak itam Barsaq, ñenn ci ñoo xamante ni itam teg nañu leen loxo ca diwaan Mbuur ak itam Bargny, ñoom ñooñe nag doon jéem a yóbbu yenn ci ay doomi aadama.
Beneen yëglekaay, L'As.
L'As dikkaat bu baax a baax ci Aminata Touré, janoom bi nga xam ne nag mi ngi ko doon amal ak way taskatu xibaar yi, dikkaat bu baax a baax ci lu soxal tolluwaayu réew mi ak itam lu mu bëgg ñu daal di koy doxalee. Reddition des comptes, jàppal les juges des voleurs au col blanc installés ce matin. Lu nu mel bokk na ci li nga xam ne moom la yéen kaay bi xëy fësal, soxna naata.
Beneen muy Vox Populi.
Vox Populi dikkaat bu baax a baax ak itam gàmmu gi ca dëkku Selwa di Tivaouane. Moom xalif général wi itam dikkaat na ci loo xamante ni lu bëri la te mu jàpp ne nag jur na aw njàqare fii ci réew bu Sénégal. Bokk na ci ñi nga xam ne dañuy yëkkati ay saaga ci li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi. Wàllug yoon ak yoonal itam, le pôle judiciaire financier Installé aujourd'hui par le garde des Sceaux, maanaam jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllug yoon fii ci réew mi.
Source A, Cheikh.
Source A dikkaat bu baax a baax ci l'ARCOP écrit à l'ASER jëm ci li nga xam ne nag moom moo di demande bu compte jëm ci scandale yi nga xam ne nag présumé jëm ci marché électrification rurale ak itam li coxal koppar yi nga xam ne moom lañ ci tudd mu ëpp 37 ci ay milliards ci suñu ay koppar. Jàppale nag victoire bu njëkk jëm ci AEE Power Sénégal. Mu mel ni nag page 3 moo rek daal di jukki li ni mel. Wàllu accident itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 2.
Ñu xool page bu njëkk bu Sud Quotidien.
Sud Quotidien di kat bu baax a baax ci parrainage yi ak itam caution bi jëm ci élection législative atum 2024. Jàppal na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di juróom-ñaari charge yi daal nañu dikkaat ca la nga xam ne moom lañ ca bëgg wala bokk lañ ca nam def, règle yi nga xam ne moom lañ ca fixé. Waaye jàppal ne nag caution bi mi ngi ci 15 ci ay millions ci suñu ay koppar.
Tàggat yaram, Record.
Record dikkaat bu baax a baax ci Ligue des champions première journée. Jàppal na itam ab classique AS Milan ak itam Liverpool la ñuy xaar ci wàllu ni mel. Week-end des Lions itam dikkaat nañu ci Boulaye ak itam Bamba buteur. Page 6 bu li nga xam ne moom moo di Record moom moo ci dikkaat bu baax a baax. Page 5 itam waxtaanee na li nga xam ne nag moom moo di tournoi UFOA A Sénégal Mali. Xam nga ne 2 bal ci dara la rek daal di demee boobule match. Les Lionceaux démarrent au turbo. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wile di Record. Record la ñuy jaar daal di bural li nga xam ne nag moom moo di pàccu njëkk wi yéenekaay wi xëy fësal ni ki tey. Am na leen ci loo xamante ni dañ ko waxtaanee.
Législative yi la ñuy waxtaanee ak yenn kàddu mën nga indi Les Échos par exemple. Cheikh, merci.
Merci Nata.
À tout à l'heure, dinañ taxawaat tuuti.